Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu rek ci image yooyu nga xam ni moom la ñu gis vidéo soxna Marème Faye Sall di ci wax ci ay lettres yu ñu ko yónnee, muy lettre yoo xam ni yi su fekkoon ne dañu koy wàññi ci kees yi ak li nga xam ni luy génne ci camion, dañuy wax ay milliers, suñu bañu na fen naan ay dizaine de milliers wala centaine de milliers. Jéggi na dayoo ci ay lettres yoo xam ni yii ay nit a ko bind moom di ko ñaan ndimbal, ndimbal loo xam ne nii nag ci benn mbooloo mu taxawal, ñu tudde ko fondation. Fondation bi di dimbalee. Ñu ne benn waay moo ko posté wax ne Marème Faye Sall day dafa woote pour ku ko soxla nga bind def ci sa carte d'identité wala sa copie carte d'identité, waaye nee na wax ji jógewul ci moom, jógewul ci fondation bi. Ba mu ko defee rek ñëpp dali riirandoo yónnee ko ay leetar ba mu mat camion boo xam ni bii suñ ko doon benn bennal di ko wàññi, nga xam ni wut na daanaka ci image yi ma seen lu jege 10 nit yu ko koy triyel di ko ko tànnal. Loolu nag yaakaar naa ne waroon na doon ab jàngukaay. Nee na dana ca def kemtalaay kàttanam, dana leen jàppale, bëggula tas seen yaakaar. Jàngukaay bi nga xam ni moom la ci war a am, loolu tubaab di wax baromètre, nattukaay, mooy mu xam ni kon réewum nit ñu sonn la ñu nekk, nit ñu sonn, ay citoyens yoo xam ni yii ñu ngi ci njàqare, ñii feebar, ñii tële fu ñu dëkk, ñii xarum tabaski tëleen, donte nag warut a tax nit ki di daw di dukki dukki. Kon nga ne soo wax xaram tabaski da ngay wax lekk ak naan, ndax mën naa am buñ leen ko joxoon du yem ci xarum tabaski rek. Kon loolu yaakaar naa ne li ma ko waxoon boroom këram moom lañ ci waroon a yëg ñoom, mooy déglu peuple bi, déglu kàdduy peuple bi, déglu jëfi peuple bi, déglu réaction yi peuple bi. Ma ne woon ko conseillers yi nga xam ne ñoo nekk foofu, ñu leen di fal ci façon falin woo xam ni am na ci ñu ma ci xam ñoo xam ni compétence yóbbuwu leen fa, maanaam jànguñu lu jëm ci lañ leen fa bëgg a dëj pour ñu def ci conseil. Conseiller lan la ñuy conseiller? Kuy conseiller da ngay jàng dara. Ñu ne conseiller en communication, conseiller en affaire politique, conseiller en affaire religieuse. Ay ca ñu ne kii kat loola da caa jàng ba am cay diplôme, nga xam ni moo ciy ëpp njiitum réew mi xam-xam. Saa yu soxlaa ku mel noonu woo ko mu conseiller ko. Waaye conseiller yooyu nekk ci palais bi, xëy na ñëpp du ñëpp, waaye ñi ci ëpp ñi ma ci xam boog mënuñu lañ leen di defloo. Kon ñooñu dàqoon leen ñu dem moo gën, ñu bañ a lekk alalu réew mi, bañ faa nekk nag ne lijj lijjaaral xatal la. Bu ko defee yow nga dem ci réseaux sociaux yi, pexe amul, bërëb la fa ñuul la fay ñag. Waxoon naa ko nga jël téléphone bu baax, bu am carte mémoire bu baax, bu am capacité bu baax, ngay dugg ci réseaux sociaux yi. Yaakaar naa nag mi ngi koy def it nag, ndax bu demee ba xam ni am na ñuy def loolu mu ko doon waxee kacc kacc, mooy mi ngi koy xool. Baatu dégage ak leneen lu ñu la mën a wax, loola da ngay jéem a seet gémmiñu ku ko wax kan la. Xëy na am na ci ñoo xam ne ñoom ils sont pas objectifs, bari na ci ñoo xam ni ñoom xëy na partem la ñu contre, jëmmam moo leen neexul, am na, waaye am na ci ñoo xam ni peuple bi la ñu. Kon ñooñu su leen doon déglu Bale ña nekk ca palais ba di lekkum xaalis, dàq leen ñu ñibbi ci seen kër yi, amaluñ ko njëriñ, amaluñu réew mi njëriñ. Di dem ci internet, di dem ci réseaux sociaux yi, di xool commentaires yi, di seetaan vidéo yi, mu jëlal ko temps bu koy permettre mu mën a xam liy xew ci réew mi. Bu ko defee, su boobaa day dégg ci noppi boppam, di gis ci bëti boppam clameur du peuple. Loolu mooy cosaanu brassard rouge. Buur bu ko waxoon peuple bi ne leen ku ci am lu la naqari, takkal lu xonq wala nga sol lu xonq. Madame, am na lu la waroon ci malade yooyu nga xam ni moom nga wax ni danañ leen dimbali, mooy doon objectif premier objectifu fondation bi, dimbali ñi feebar ñu faju ji wala ñu évacuer leen. Man de madame, su ma la doon conseiller, dama naan nga wax sa jëkkër ni ko mu fexe ba hôpitaux yi nekk fii ci réew mi am qualité de soins, am matériel, am personnel boo xam ne bii bu qualifié la. Loolu moo doon ëpp njëriñ ci ngay lijjanti ci xaalis boo xam da nga koy évacuer. Te ñaata évacuation? Xaalis boo xam ne bii dañ leen di yóbbu di leen faji bitim réew, te hôpitaux yi melul ni mu war a mel. Kon exemple, xaalis bi ñu def ci TER bi, xaalis bi ñu def ci stade yi, xaalis bi ñu def ci arène yi, loolu nga waroon a wax monsieur ne ko xaalis boobu ñu def ko ci hôpitaux yi, def ko ci université yi, xale yi nga xam ne amatuñu fuñ fa tëdd, def ko ci école primaire yi nga xam ne am na ba tey abri provisoire. Defoon ko foofa moo gënoon defoon ko fee. Loolu su ko fa defoon, madame, nit ñi duñu soxlawoo. Def ko ci subventionné prix yi, ñu wàññi ko. Inflation baa ngi rey peuple bi. Loolu ku amul kër yor ko munoo xam li nit ñi jànkonteel. 5 at ci ginnaaw, 10 000 ngay yor dugg ci boutique, xaw a jënd sa dundu weer. Fi ñu toll, madame, 30 000 boo ko ŋàbboon dugg ci boutique, mënoo cee jënd sa dundu weer. Loolu nga waroon a wax sa jëkkër ni ko mu subventionné yooyu. Bu ko defee, su boobaa ñii la yónnee leetar yi, ñoom duñ la ko yónnee, ndax duñu nekk ci njàqare gii ñu nekk, duñu nekk ci njàqare gii ñu nekk. Madame, mën na laa laaj benn question: kan moo lay financé? Kan moo lay financé? Xaalis bi ngay defee loolu, foruloo ko. Te madame, xameleesu la métier moo xam ni mii danga ciy am xaalis, doo woon milliardaire, doo millionnaire ci li ñu xam ñun ñëpp. Kon xaalis bi du lu wadde ci ay garab. Fan nga jële xaalis? Ndax ay citoyens sénégalais ñoo la koy jox, entreprise yi, wala ay bonne volonté simple ñooy jël alal ji di la ko jox? Su fekkee ne ñoo la koy jox, ci réew mu normal dafa waroon a leer, ñu xam ñi la ko jox ñan la. Jaadu na ñu xam ñit ñoom jox giñ la ko jox, lu tax ñu jox la ko, ñu xam lu tax. Su dee ay privé la, ñu xam ñoom privé yooyu lan lañ ko joxe, giñ ko joxe ñoom it lan moo tax. Soit muy citoyen boo xam ne xëy na yorul entreprise, yorul dara, d'accord, mu lay dimbali. Waaye alal ku ko yor ci réew di ko manipuler dafa war a leer, madame. Xaalis du ay caaxaan. Su dee altam ba tey bitim réew la jógee, war nañu xam ña la ko jox ca bitim réew lu tax, lan mooy contrepartie bi, lan la ñuy xaar ci loolu. On ne donne pas de l'argent pour rien. Wala su fekkee ne nag dañ leen a forcer ci joxe ko ba tey, ñu xamit nag ni amuñu pexe, dañ leen koy jox, kon dañ leen koy joxe loo te sañu ñoo bañ. Loolaat lu jara lijjanti lay doon. Su dee nag ba tey xaalis bi nga xam ne moom la ñu jox sa borom kër ni ko xaw ma caisse noire la ñuy wax, xaw ma fonds politique, xaw ma lu mu mën a doonati, su dee loola la, loolaat taxu ko woon a jóg moom. Su dee loolu la moom, loolu taxu ko woon a jóg. Kon mooy budget boobu ñu koy woteel moom it ëpp na ba moom itam soxlaatu ko. Kon it lu jara lijjantee ngi noonu, lu jara lijjanti ngi noonu. Ñi fi nekkoon ci jiitu sa borom kër, seeni soxna amoon nañu ay fondation, Elisabeth Diouf ak madame Wade. Yëguma fenn nag fu ma dégg ñu mës leen a audité, mësuma ko dégg. Biñ fi jógee tamit Alal jafa nekkoon, lijjantiwuñu alal jooju fan lay mujj. Ba tey waxatuñ ci fondation yooyu. Kon jaadu woon na alal jooju bu ñu fi jógee, peuple bi nga xam ne bii mooy peuple sénégalais te nga xam ne ñoom ñooy lépp nag, jaadu woon nañ ci ñu xam alal ji fondation Elisabeth Diouf amoon bi mu fiy jógee fu mu dugg, alal ji fondation Abdoulaye, jabaru Abdoulaye Wade nekk yoroon, fan la dugg. Loolu mooy tax tey jii ñu yaakaar ne tey boo fiy jóge yow it sa li nga yor da nga ko leeral ba xam fi nga ko jëlee woon, fan la jóge, fan la dugg, loo ci réaliser. Loolu lu jaadu la ci réew moo xam ne mii day dox. Ko defee nag, yaakaar naa ni lii may wax, boo ko déggee baax na, bu ko mën a jottali baax na. Xel la rek ak xalaat. Dégg naa wolof yi naan xel bu doon jaay du day lamb. Waaye comme nag dañoo bokk li nga yor, nga am foo féete ci fi ñu ne, day jaadu ci ñun suñu dee say mbokk, bu ñu gisee lu lënt te jaxasoo, ñu wax la ca lañ ca xam. Yàlla na fekk nag nopp di jëriñ dégg, xel di jëriñ liggéey, xol di nangu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.